Am temps bu gën a large. Bu ko defee ñu développé ci yu gën a bëri.
Ci lu bëri.
Mais dama lay jox nga daanelee fenn ci xaw ma nag naka laay def ba poser la question bi nga ñambaasaale ñett yi: sa diggante ak SODAV, carrière artistique bi fan la toll, ak sa combat politique bi nga engagé ne da nga bëgg a doon mairie, da nga bëgg a doon maire Rufisque. Mooy ñett yooyu noonu.
Non, mais D'accord, mais Vito, man j'aurais préféré mu tënkal ñu digganteem ak SODAV, comme dafa nekk ci wàllu carrière artistique am, mais tamit mu wax ñu, parce que dafa def 15, da nga def, da nga yàgg ci musique bi. Ñu daan gis chaque fois ngay génnee 15 album, génne nga au total 15 album, parce que at bu nekk da nga am génne album. Léegi ñu toog ba nii ñu dégg la ñu ne nga da nga def benn pause musicale ci loo koo xamante ni vraiment bu ñu wàññee artiste Sénégal, kenn du wàññee ñaar ba ñett te duñ la ci teg.
Ak mën a
Lu waral pause boobu noonu ak sa diggante ak SODAV fu mu toll?
Waaw, xam nga, man awma diggante ak SODAV.
Avant ñuy akki ci
Diggante ak SODAV mooy diggante ak SODAV. Société la boo xam ne ñun ñoo ko moom, les artistes. Xam nga, nit ñi il faut ñuy bañ a wax SODAV di ko gis en face. SODAV ñun la. Suñu gisee loo xam ne doxul, am nañ droit ñu taxaw ñu joxoñ ko ni lii doxul. Mooy benn moment gis nañ ni bi mu nekkee BSDA, artistes yi ni ñu daan fayee ko, bi mu ñëwee nekk SODAV fayee ko tout noonu. Bi ñu commencé nag di yëngal ba yëngal, gis nañ ni après ay changement commencé na am. Bi foo ko Covid bi ñëwee, gis nañ waa SODAV dem génne benn montant dem accompagner artistes yi. Ñun loolu lañ doon xaar. Parce que ay artistes mënuñu fi nekk di feebar, mënuñu faju, ay artistes yi nekk fi ñu leen di génne loyer, ay artistes yi nekk fi di am ay problème. Ñoo am benn société boo xam ni li muy génne ci xaalis kenn xamul nu mu toll, ñu jël ko def ko ci ay kees di dem ay séminaire ay Mbuur tëdd, boo fa jógee ñu jox leen ay per diem yu am doole. Bi ñu demee ba nga xam ni loolu gaa yëpp teg nañ ci seen bët, ñu kaas ko, ñu gis ni SODAV ñu créé ay réunion, taxaw def ay plateau, xeex, Ñafe affaire bi jaar yoon.
Mu teguwaat ci raay.
Gars yi commencé changer doxalin.
Kon jaar.
Man nag su ma waxee dara gis ni changement am na, suñ ma ci laajee dama naan changé na. Moo tax vote bi bi mu amaatee, gars yi bi ñu ñëwee dañu votel Ngoné.
Kon léegi daal sa diggante Ngoné moom gongo.
Parce que gis nañ ni ci diggante bi ñun bi ñu gisee li nga xam ne doxul, ñu wax ko ko, ñafe na ba jéem a xam nga kan moo bon. Ki nga xam ne da nga koy wax dara mu taxaw sur la défensive, taxaw dëgër këj, kooku day jar taxaw xeex futteeku bu jaree ay kurpañ. Mais ki nga xam ne da ngay waxal muy jéem a changer, donc ça veut dire que ni mu ngi doon ñafe. Donc gis nañ ni changement total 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 amul, mais lu ci bëri loo xam ne ñun doon nañ ko kaas, commencé nañ ñoom di ko changer.
Ci sa pause musicale.
Léegi nag am na nag ñoo xam ni peut-être dañuy jël affaire am benn artiste, am na ñoo xam ne dañuy gis Youssou Ndour, bu ñu gisee ni SODAV Ngone Ndour moo ko jotee, bu ñu bëggee jot ci Youssou Ndour dañuy attaqué SODAV wala ñu attaqué Youssou Ndour ak yooyu.
Dañuy jaay
Donc loolu.
Sa carrière bi nga pause.
Loolu léegi pause waaw, pause bi lu ko waral moom mooy benn moment depuis un an et demi corona bi dafa tënk artistes yëpp.
Carrière bi ak mairie bi ñu daanelee
Tey da ngay gis ku gis nga Wally Seck dafa jouer quatre concerts, pausaat na parce que corona bi dafa jógaat. Ñi am ay spectacles yu mag yëpp boo tegee dañu pause. Donc tey jii comme man dogal ma judd ci une grande ville comme Rufisque, ma gis ni Rufisque judd naa fa, ça fait bientôt 50 ans. Ñun ñoo woyoon neexul waaye dëgg la, Tëngéej dëkk bu saltale ci Bamba ji Fall. Changement amu fa. Yàlla may nañu tukki nañ, am nañ ay relation, xam nañ fu ñu mën a jaar pour defar suñu dëkk. Ñu dem laaj baatu askan bi. Laaj baatu askan bi boobu dafa laaj temps nga mun di dem si nit ñi, di leen seeti. Man fi laa dëkkoon, sama kër pare, ma toxu Tëngéej, dëkkandoo dëkk Rufisque depuis un an, di fa yeewoo, di xam li xew ci dëkk bi. Su ma yeewoo di dugg si kër yi, dugg ci marché bi, fu nekk xam fi taa ndox, xam fi. Xam nga ñun on a 6 kilomètres de littoral. Tëngéej dëkk la boo xam ne dafa am tefes. Dëkk yi am tefes, dëkk bu am tefes ci àddina bi nit ñi waruñu torox. Ñun nag on a 6 kilomètres de littoral. Tey boo xoolee littoral Almadies bi matul 3 kilomètres. Day génne 300 millions par jour. Parce que boo xoolee ci wàllu juuti, patente ak dem ci dëkk bi, day contribuer ci dëkk bi. Mais ñun on a 6 kilomètres boo xam ne petite lañ fay tuur ak mbalit. Donc nag ñun am nañ ay idée ci loolu.
Ci sa programme.
Mun ko defar. Donc nag temps boobu moo tax boo ko bëggee boole guddi gi nga fanaanee way, bëccëg gi nga bëgg a dem si nit ñi, bu yàggee da nga Loolu moo tax ñu def benn.
Loolu war a daal nga pause. Kon ñi jàpp ni da ngaa toppandoo Youssou Ndour ci nu
Ñun bàyyiwuñu musique parce que ku xam la la fal doo fa lekk.
Musique moo tax ñu xam ñu. Duñ ko bàyyi, duñ ko musu bàyyi.
Mbaa du
Damay def musique, tey laa gën a bëgg musique, tey laa ko gën a mun def. Mais benn moment dama bëgg a def benn pause ba élection locale yi jàll.
Jub.
Ba yëpp jàll. Léegi nag après mun naa def de temps en temps, chaque mois ma def benn spectacle quelque part, après concentré pour ma ville.
D'accord, mais maam, ci kaw élection locale boobu, xam nga sama waay nga, mais maam, yow Tëngéej diisul ci yow parce que mu jeex te doo ci boole Tëngéej. Tëngéej bokk na ci commune yu njëkk ci Ndakaar. Maam, yow ak ni nga toll.
Maam, nga daaneel, nga daaneel, nga
Bul wax commune Dakar, xam
Maam, waa d'accord, waa maam,
daanelee foofu.
nga yaa ngi posé. Non, dama lay wax dama waaw.
waa maam, xaama daaneel, xaama daaneel, xaama daaneel. Yow tey ji ak Tëngéej ni mu toll, nga ñëw ni yow yee yaay dangaa bëgg ñu jox la mairie bu Tëngéej. Maam, loolu diisul ci yow? Ci koo xamante ni yow ba nga doonee politique, ba nga dooree ci duggee ci politique ba commencé cee fës ni sax yàggul. Yow maam, yow xam nga mën a yow yam yow si wàllu politique amoo ci sax benn kii bu yàgg, parcours bu yàgg.
Waaw, léegi dañuy waxtaan. Ñii jiite Tëngéej, dama bëgg a xam ndax ay nit lañ wala ay malaaka lañ.
Ay nit.
Ña fa nekk, man si 10 dernières années yi, xam naa peut-être yow xale nga moo tax xamoo ko. 10 dernières années yi, li ma def Rufisque, y a pas un jeune Rufisquois bu ko def.
Maam, loo def Rufisque?
Lycée Ablaye Sadji bi ngay dégg, muy lycée bi gën a mag Tëngéej, maa ko defaraat ak fonds propre, sama xaalis. Jardin public fi nga xam ne fa la ñuy defee 4 avril, fête de l'indépendance, manifestation bu mag, Macky Sall sax buy ñëw Tëngéej fa lay def, lumière yi fa nekk maa ko fa def. Couverture maladie universelle ren 500 xale laa jël. Xale boo xam ne 1000 nga war a fayoo fajoo, boo demee 1000 francs ngay joxe, li des man maa la koy fayal.
Ñetti réalisation.
Est-ce que non, est-ce que dama la bëgg expliquer?
Maam, yooyu pour local yi.
Corona bi bu mu démarré, dama la bëgg, corona bi mu démarré mooy sànq li ñu doon wax ci affaire Sonko. Ma koy wax ba bi corona bi démarré, man sama alal jëluma ko di ko jox ay nit. Xam nan laa def? Dama dem wut camion, def ko détergent, def gel, def masque ba mu fees, ma yóbbu ko ci hôpital Youssou Mbargane, jox ko hôpital bi nga xam ne Rufisquois bu ñëw ci hôpital bi ñu jox gën sans réalisation. Mooy koo xam ni, xam nga man du ma maire, du ma chef de quartier foofu, du ma dara ca dëkk ba. Ku fa juddoo laa yaroo fa. Lii ma fay def, y a pas une autorité rufisquois bu ko fa def. Kon yow da nga war a kontaan ci loolu, bul wax ñeenti réel bu ko tuutal.
Maam Penda, may ma,
Mais maam, ñeenti nag daa ndaw nag.
Non, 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 soxna si,
Penda, may ma, Penda,
Ñeenti nag.
non, xam na laay bañ.
s'il te plaît, Penda.
Wuy ma, wuy ma, non, taxaw, taxaw, may ma, xam na laa gën a bañ.
Waaw.
Da nga ma invité ci plateau, àddina bi di ñu seetaan. Soo ñëwee nga ne ñeenti réalisation, tuutal li ma def, c'est pas bien. Xam nga man bu ma la tuutaloon du ma ñëw sa plateau.
Non maam, tuutalu ma la.
Non, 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 non,
Déet nag
Maam, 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 waaw,
li nga wax, non, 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 non,
maam,
Penda,
non,
tuutalu ma la.
Penda,
Mais xam nga da nga jot a limal
dañuy waxtaan. Non,
maam, Penda, Penda,
say
non, non,
may ma
da nga jot a limal
non, non,
s'il te plaît, Penda, Penda,
say non, xaar xaar, il faut
non, non, non,
Penda, Penda, s'il te
ma leeralal ko lii
non, non,
plaît, s'il te plaît,
tamit.
non, non,
Penda.
Il faut ma leer, xam nga
non, Vito,
Maam,
dag ñoo
Vito, Vito,
Penda, Penda, s'il te plaît,
jot a non Vito maa
Vito, bàyyi ko, Vito, bàyyi ko,
Penda, temps bi jeex na, s'il te
dag ñoo jot a leeral. Wax xam
Vito, bàyyi ko,
plaît, temps bi jeex na.
naa mais dama koy expliquer fu mu ko, parce que maam, yow da nga toog limal ñu say réalisation, xeebalu ma la, nit kenn du ko xeebal.
bàyyi ko. Da nga ko xeeb.
Non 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 non, mais xam nga ci
Non, da nga ko xeeb. Non, xeeb nga ko parce que
Waaw maam,
non non ci
nee
xam nga naka la ñuy
dëkk bu mel
nga ñeenti
def,
ni Tëngéej ak ni mu
mais da nga waaw
maam, maam, xam maam,
toll, nga ñëw
da
xam nga nag.
ni ma joxe naa ay masque ak yooyu yu ni mel moo tax.
nga ni ñeenti man du ma maire, xam nga man falaguñ ma. Yow xam nga lan nga waroon def? Su ma la xeelool da nga ma war a encourager ci koo xam ni joxaguñ ko.
Mais maam, maa ngi lay encouragé.
Ma non, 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 encouragé woo ma. Parce que buñ ma dénkagul, man xam nga dénkaguñ ma, ma mën a jël ay millions di ko dépassé si dëkk bi. Xam nga yow la nga war a def? Ñu ngi lay encouragé ci loolu, di encouragé bépp jeune boo xam ne faloogul mu def loolu. Mais boo nee ñeenti réal xool, xam nga loolu kan nga ko war a ku ñu élire mu ñëw toog fii wax ñeenti, nga ne ko yow ñeenti yi rek dafa tuuti.
Mais ci loolu am nga yaakaar gars yi fal la?
Mais man soo ma invité, ma bàyyi samay soxla topp embouteillage. Man su ma neexoon ma bay ñëw sa plateau,
Dëgg la, dëgg la.
Maam, maam, ci lu
mais dama ñëw parce que dama tuutaluma la. Kon li may def, non, c'est que
D'accord, mais ci loolu est-ce que am nga yaakaar waa Tëngéej fal la?
Penda, s'il te plaît, Penda.
non, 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 taxaw, taxawal. Li may def nii leçon la pour boo invité keneen. Parce que damay bañ nga invité keneen. Yii day décourager nit pour bu ëllëgee soo invité nit du ñëw.
Ah maam nag, découragé
Parce que
Waaw maam, waaw,
découragé loo ma la.
mënuma la wax samay réalisation
waaw maam,
Déet, déet.
nga ne ñeenti nga koy tuutal.
maam, maam, xam na.
Est-ce que comprendre la bëgg expliquer?
Non, loolu sa gis-gis la, mais man gisee ma ko foofu.
Non, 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 man parce que man tuutiwul ci man.
Waaw.
Xam nga man je suis quelqu'un boo xam ni damay wut dëkk.
Dëgg la.
Ok? Di jël sama alal di fa def.
Maam, xam naa Penda,
Donc yow su ma ñëwee
Non mais maam,
maam, maam, xam naa Penda,
seet si la, waroo
loolu sa gis-gis la.
Penda jikko,
Sa gis-gis la, mosuma koo
tuutal loolu.
Penda jikko, Penda jikko journaliste, jikko journaliste bee ko jàpp rek, te il faut Penda, Penda, s'il te plaît,
tuutal. Loolu gis-gisam la. Mais xam nga su ma koy laaj, su ma lay laaj, man damay toogee ci taxawaayu askan
Voilà. Non, non,
te xam naa il
wi.
non, amul problème.
faut
Waaw, loolu c'est pas moi, loolu c'est pas
Non, taxawa.
mu poobar la rek.
personnel. Loolu c'est pas personnel. Mais su ma lay laaj, foog tam ma
Xam naa il faut muy.
Mais loolu taxawaay askan bi, taxawaay, non, taxawaay askan bi soo non taxawaay askan bi soo koy taxaw, da ngay bàyyi ba invité ku ñu fal ko.
toogee, waaw. Ki nga xamante ni jàpp na ni yow peut-être sa réalisation dafa tuuti et que waroo laaj mairie bi. Waaw.
Boo boobaa da ngay taxaw taxawaay askan. Mais koo xam ne dañ ko falaguñ ko, muy def
Kon maam, ñu maam,
Dañuy invité ku ñu falagul di invité ku ñu fal nag maam.
ay effort. Non, non, moom laa la wax, c'est que moo tax ma ni la non, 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 Vito, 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 boo ëllëgee boo woowee du ma ñëw de.
kon maam, ñu ngi lay maam, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm. Maa ngi dama la ko ñaan rek, wallahi xoolal.
Non Vito, dama lay wax. Non, dama lay wax.
Maam, di nga ñëw, suñu xarit nga.
Day bàyyi su invité koo xam ni dañ ko jox mandat, kooku mun nga taxaw taxawaay askan bi. Mais koo xam ne askan bi joxu ko mandat, mu jël dooleem di def, c'est quelqu'un à encourager.
Joxagu la.
Parce que waxuma pour man. Man lii de mënuma déstabiliser.
Dëgg la.
Mais soo invité keneen di ko def loolu, da ngay déstabiliser ki nga invité.
Jubluwuñ ci loolu sax.
Dëgg la.
Parce que ki nga invité, il fait des efforts pour sa ville. Kooku dañ ko war a encourager.
Maam, ñu ngi lay
Mais ki nga xam ne dañ ko jox ba pare te deful dara, kooku c'est quelqu'un à critiquer.
Dëgg la.
Kon maam, ñu ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay encourager, dëgg.
Ñu ngi lay gërëm vraiment, di rafetlu
Voilà.
Ñëw bi.
dagg bi nga dagg say programme yëpp, ñëw assister émission bii ñu lay invité tey.
Waaw, maa ngi leen di remercier, kontaan ci émission bi, neex na nag. Parce que discussion bi noonu la. Émission loolu moo koy neexal. Meru ñu ci émission bu neex la. Et puis di encourager tamit nit ñi ñu ñëw.
Nga defal ñu ci ay ñaan tamit.
Waaw, non, damay encourager sax les célébrités. Ñi mel ni man, chaque samedi ñu ñëw relax, ñëw fii def émission, waxtaan ak
Waaw, ñu waxtaanee ko.
Incha relax relax
sénégalais yi, c'est important.
Ko ñu waxtaanee ko.
time, relax time.
Voilà.
Ba waroon nga bañ a tudd ñeenti relation yooyu, ñeenti
Non maam, yow
Non,
réalisation jàmbur.
yow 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 Vieux Gaye, loolu bu ci dugg.
du ba du ñeent rek, du ñeent, yu bëri la.
Kii am na 150
Non, man
Sama diggante ak moom la.
réalisation.
non, li ma def Rufisque yëpp, li ma def Rufisque yëpp, mënuma taxaw fii
Maam ñoo far.
Di ko lim
Di ko lim.
di ko lim benn
vraiment.
Dëgg la.
par benn. Mais li am solo moom mooy, c'est que soo gisee ma wax ko, man fii sama télé la.
Dëgg la.
Fii nii dama jàpp ni propriétaire laa fii.
Waaw,
Dëgg la.
Parce que ki ko moom sama frère la.
propriété nga sax.
Barke yonent bi.
Dëgg la.
Xam nga wax naa la ko ci émission bi avant may, bu du woon Pape Ngagne du ma ñëw.
Doo ñëw.
Parce que man soxlawu ma génn télé.
Te maam, ce n'est que partie remise. Incha allah ci local yi dinañ la invité émission bi nga xamante ne spécial programme lay doon.
Mais dama lay expliquer moo waaw.
Loolu ci dinañ ko tëgg ba nga ñëw fii ñu waxtaanee sa programme juste pour
Mu toog waxtaanee ñëw ak programme. Incha allah.
Incha allah, incha allah.
Rufisque, incha allah pour local yi. Penda, maa ngi lay gërëm vite fait.
Maa ngi lay gërëm Vito, yow xam nga ni c'est toujours un plaisir. Maam nag tey moom sama xarit la. Mais nag xam nga su ma koy laaj, du ma xool xool rek man li nga xam moom mu neex ma koy laaj.
Yéen boo leen paree sax da ngeen di waxtaan yéen ñaar ci suuf.
Waaw, moom ñoo far, moom xam na loolu, ñoo far loolu ça ne date pas d'aujourd'hui. Donc di la gërëm, di gërëm également suñu mbokk téléspectateur, di gërëm Mame Gor pour déplacement bi, parce que Tëngéej jëkk fii dafa sore, mu bàyyi itam yëpp ñëw fii, vraiment ñu ngi ko ciy remercier. Di remercier équipe technique bi yëpp comme toujours, di leen wax à très bientôt ci beneen Blabla Buzz.
Waaw, très bientôt ci beneen Blabla Buzz. Ñu ngi nii di gërëm vraiment Mame Gor, di ko waxaat, di ko gërëm encore une fois, te di ko ñaanal li nga nësër ci réew mi, li nga bëgg ci réew mi, yow yaa ko xam, yàlla na la ko sunu borom defal.
Amin, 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 amin.
Quatre réalisations yi Penda wax, yàlla na dem ba nekk 150 000 réalisations yoo xam ne fu ne dañuy romb di romb ay ale Mame Gor ak stade
Amiin.
Fi ma dëkk man fi ma dëkk ci Rufisque, fi ma dëkk ci Rufisque, cité bi ma dëkk, man lañ ko tuddee.
Mame Gor, fu nekk ci Mame Gor, incha allah.
Lii benn réalisation.
Très bien ça la te lu neex la nga woyoon, lu neex li nga woyoon.
Y a pas un maire, dama ni Tëngéej ba mu nekkee, ba mu existé ba léegi, c'est les Tëngéej ci les premières communes du Sénégal la bokk. Ku nekk jaar na fa depuis Maurice Guèye, Mbaye Jacques jaar fa, Kora, ñëpp jaar fa.
Li
C'est la première fois ci histoire Rufisque
ñu am artiste bu ñu tuddee
Ñu am artiste bu ñëw.
ñu jël un Rufisquois, jël quartier la mu tuddee ko ko.
Macha
Te
li neex li nga woyoon,
allah.
quartier ba maa fa dugal ndox, maa fa dugal courant.
li neex li nga
Eh maam,
Waaw.
woyoon ba tuddee ko li sa ku sa baay doon baayam, doom ja yaa ko gën ku sa maam.
doom ja yaa ko moom.
Loolu de bari bari woon na trop de remix ko. Kon maa ngi gërëm ñëpp, c'était Vito Gaye pour vous servir.
Dinaa ko.
Ñu ngi gërëm ñëpp vraiment, temps bee ñu xoj, mais bëggoon nañu gën a yaatal. Ñu ngi gërëm waa régie yëpp, Abdou Fall mi nga xam ne mi ngi ñuy teg pression boobu ba léegi, tonton Fallou ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci régie ba, di leen wax ne quittez surtout pas programme mu Sénégal 7 yaa ngi fi. Ñun on revient samedi incha allah ak beneen invité de marque bu soobee sunu borom.
Incha allah.
C'était Vito Gaye pour vous servir. Bye bye.
Bye.
Store et Play Store. Sénégal 7.